إسنا ناسينا فكن من جاي يا الله فلا تكيني إلى نفسي فالك كن مجيبني عيشما أدعوك يا الله واجعل لساني وقلبي ساكر كمال عند الممات مهن إيماني يا الله ثبت يقيني في قلبي بلا وجل حتى أخيب لقاك الحق يا الله.
Taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi, Cheikh Abdou Mbaye Kéré mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di juutal ci nuyoo bi sëñ Bass Abdou Khadre. Sëñ Bass, sëñ baa ngi lay nuyu di la siyaar. Bass, sëñ bi nee na mu ngi lay seereel kóllëreem gi nga xam ne am na ko ak sëñ Fallou Ndiaye mi toog. Nee na sëñ Fallou maamam sëñ Mbaye Cargaan Ndiaye ak sëñ Mokhtar Mbaye Kéré ñoom la Serigne Touba woowandoon benn bis ca njaareem, digal leen ñu sanc ay dëkk ci penkoob Touba. Nee na kóllëre googee waa juróom wa sëñ Madju Ndiaye ak sëñ Abdou Mbaye Kéré nee na di ko doxal. Nee na ba mu yëg si fii sëñ Fallou mii ànd ak moom ci loolu lépp rafetal ko. Pas-pas boobee nee na sëñ Fallou ficciwu ko benn yoon, ndax nee na keroog ba mu ko santee liggéey sax moo ko ak njabootam ñoom ñëpp la woon na ma ñëpp fekk ca tool ya ñu ànd ak Cheikh Abdou liggéey boobee. Kon sëñ bi mu ngi lay seereel loolu. Mu ngi ànd it ak i rakkam sëñ Modou Mbaye ak rakkam yëpp yi mu bokkal sëñ Abdou Mbaye ak rakkam yi mu bokkal sëñ Mokhtar Mbaye Kéré ak mbooleem taalibeem yëpp. Di la xamal ne itam mu ngi rafetlu sa liggéey, mu ngi lay gis, mu ngi rafet sa cellal ci liggéey bi nga xam ne dénk nañ la ko muy liggéey sëñ Touba bi. Sëriñ bi nee na mu ngi ciy kontaan lool di feddali kóllëre gi nga xam ne am na ko ak yow. Kóllëre gi du yàgg, du lu yàgg lool lool lool. Sëñ Alaaji Buso mii moom itam sëriñ bi nee na mu ngi koy sant di ko ñaanal bu baax, ndax kóllëre gi lef rafetal na ko bu baax a baax a baax. Sëñ Bass, sëñ bi nee na mbooloo maa ngi nii, jëriñi daayira yaa ngi nii, jànkati xasida yaa ngi nii, sikarkat yaa ngi nii, jàngkati alxuraan yeeg jànkati alxuraan yi ñëpp a ngi nii. Nee na bu la neexee ñu toog fii nekk ak yow ba ca màggal ga, boo nu yiwee ñu ñibbi, bu la neexee nga yiwee waat ñu dellu ba bis ba, boo nu woowee ñu ñëwaat. Ñun daal sëriñ bi nee na ñu ngi nii ci say loxo. Sëñ Bass nag, sëriñ bi nee na mu ngi lay dolli di la xamal ne mu ngi ci sa ginnaaw, lépp loo xam ne yitte woo nga ko boo ko waxee rek mu nga ca. Ndax keroog bi nga xamee ne sëñ Cheikh Dar Rahman wàcc na liggéey, ñu jox ko liggéeyu barab ba mu war koo defar moom ndongo yi, daa dane damaa jóg nag pour yeesalaat sama liggéey, liggéey bi may liggéey sëñ Touba. Sëñ Abdou Mbaye Kéré mi loolu la wax, daa di yónnee ndaw la ak der ne nañ ma liggéeyal der gu bees tax ma yeesalaat liggéey sëñ Touba bi. Der googee keroog ku ko liggéey ba mu ko liggéey ba koy andi ak ndawal sëñ Bass Abdou Khadre li ñoo daje ci biir kër ga. Sëñ bi ne ah man de nattabli wu ma ne sëñ Bass mii liggéey bi ko sëriñ Touba liggéey lu sëñ Touba nangu la. Kon sëñ baa ngi lay seere loolu bu baax a baax a baax a baax. Nee na daal mbooloo maa ngi nii, bu la neexee ña ca Europe ñëw, bu la neexee ña ca Bawol ñëw, bu la neexee ña ca Ndakaaru ñëpp ñëw toog di lu sa ndigal ba keneen nga leen di yeewee. Jërëjëf. Lu ci manqué ci kaddu yi nag noonu la, waaye sëriñ bi ni mu ko waxee ah lott nañ ci jottali ko noonu bu baax a baax. Ñu ngi leen di siyaar baax, di leen sant, di leen gërëm.
Nee na mi ngi nuyu sa rakk yi nga àndal yëpp. Nee na mi ngi ciy teg Serigne Fallou Ndiaye ak bokk yim àndal yëpp. Nee na sëñ Fallou, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax. Nee na mi ngi nuyu bàkki taalibe yëpp. Sëriñ Cheikh Abdou, sëriñ bi nee na mi ngi lay gërëm bu baax a baax. Nee na sa digganteeg moom du tey. Nee na ab diggante bu ëppee 20 at. Nee na du benn bis. Te nee na kero ba muy ànd ak yow melokaan moom xamoon ci yow. Nee na ba bisub tey ji dara soppikuwu ci. Nee na ànd bi li muy gis mooy lislaam ju sell ak taalibe gu dëggu goo xam ne dara raxu ko ngir Serigne Touba. Nee na ba mu la xamee ba tey loolu rek la xam ci yow. Nee na loolu nag mi ngi koy seereel taalibe yëpp. Nee na mi ngi lay sant bu baax. Cant goo xam ne nag am na tàmbali Waaye nag amul fu mu yem. Nee na mi ngi lay gërëm bu baax. Nee na mi ngi gërëmaat it nag bokki taalibe yi nga àndal. Ñoom ñi nga xam ne Sëriñ Touba moo la booleeg ñoom, ñu topp ci sa ginnaaw. Sëriñ bi nee mi ngi leen di xamal ne seen jëwriñ jii day jëwriñ la joo xam ne ju mat jëwriñ la. Nee na la Sëriñ Modou Moustapha Mbacke waxoon, Sëñ Modou Moustapha Mbacke Fallilu waxoon ne du ma doon jëwriñ joo xam ne damay mujj a dal di jëkk a wàcc. Nee na loolu dalul sëñ Cheikh Abdou mii, ndax nee na lépp loo mas a dégg ci liggéeyub Sëriñ Touba bi, dem nga ci ba jeex tàkk. Nee na li ci mujj mooy lii sa taalibe bi doon wax, doon ko seere. Nee na bi muy ruuj lu toolam yi te yeex koo santaane ba mu sës lool. Nee na kero ba ndaw li agsee ci yow wax la ko. Nee na booba diggante bi matut 3 fan, waajtaay xaju fi. Te nee na booba fekk na la ciy xat-xat, waaye da ngaa wax na ndigalul sëñ Touba jëfe rek nga ci xam. Daa di futteeku dara yar sa njaboot, wut ay oto, wut ay baas, dem ba ca tool ya, ca digg tool ya nga dëkk fa, liggéey fa liggéey bu rëy, ànd koog sa kóllëre yii ak sa taalibe yi. Loolee nag jëf ja xam nañ ne sëñ Touba rek moo tax. Sëriñ Touba nag moom képp moo mat a jëfal, ndax lu ko waay mas a defal, seen maam yu tedd ya àndoon ak sëñ Touba, jëf jën jëfaloon sëñ Touba mooy agsi ba ci yéen rek. Kon nag la sëriñ Amsatu Jaxate daan wax, da daan wax ne Sëriñ Touba kuy nattable ne dafee nekkatul, kon amoo dara dara ci ab gis-gis. Nee na li jafe nag mooy am pësteef ba mag ña amoon, waaye ku am pësteefu mag ña, foo dogoo ci sëñ Touba rek, sëñ Touba fekk la fa nga ko dogoo. Kon nag loolu loo moom képp moo mat a jëfal. Waxoon na sëriñ Masamba Diop Sam ne ko Masamba, mu ne ko Mbakke. Sëriñ Touba ne ko baa xam nga ne ak daam saan la, ak daam saan mooy dencukaay gu mag. Mu ne ko kon day Mbakke, ñu fas yéene doon ay lantinoor rek. Mu ne ko loolu day képp koo xam ne def nga ko, bu ñu demee fa ba fa nga xam ne fa la jëf di amee njariñ, la nga ma dénkoon danaa ko jël jaxaat la ko na la la nga ma dénkoon a ngi nii. Kon nag jëfal sëñ Touba dencal sa bopp rek la. Seex Abdul Ahad Mbakke nag danoo jàngaloon jëfal sëñ Touba. Dafa waxoon ne boo amee koogus ndox, bëgg a jàpp, bëgg a sangu, bëgg a naan, nee na na ngay def la la koy may, da ngay dem fekk ko am géej, nga gël koogus ndox sa sotti ko ca biir géej ga. Nee na kenn mënatu laa génne ci géej gi, la nga soxla lépp dana ne ca biir. Kon nag ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen soññ itam nii ngeen ànd ak Serigne Cheikh Abdou, ndax Cheikh Issa Diène daana wax ne yoon wi daa mel ne ak saxaar, boppub saxaar ak wago yam lonk mu topp ko. Nee na bu boppub saxaar bi doxee, wago ya topp ci ginnaaw yëpp ay dox, waaye bu doxul nag lu wago ya yaatu yaatu du mën a dox. Loolu mooy topp ci ginnaaw kilifa guy dox jëm ci sëñ Touba. Moom mii de Cheikh Abdou nag doxam bépp génnut sëñ Touba. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax te yokk Pastef bi, yokk jom ji, te xam ne jëfal sëñ Touba moo nu may àdduna ju jag ak alaaxira ju jag. Ndax firnde ji taalibey sëriñ Touba yi day nangu na noo joxe lool, Waaye ñoo ëpp ñëpp nag wërsëg. Kon Sëñ Tuubaa moo nu ko fàggul. Moo waxoon ne ahaddani jannaati adnin tajri min tahtiha al anhaaru maahil hijri. Sëriñ bi nee na damaa njëkkoon a bind ci samay bind yu njëkk. Ahaddali. Ba ma ko bindee nag, nee na sun borom def xéewal yi sotti ko ndoo ci kaw taalibe yi. Nee na ak mbewte tàmbali leen a dugg. Nee na ma am ci jaaxle. Nee na sun borom xamal ma ne ma looy fàggul sa taalibe yi na ci commerce bokk, ndax mooy xéewal gi mujj ci jamono. Na ko nag li tax ak mbewte tàbbi leen, yaa bindoon ne ahaddali jannaati hadnin tajri min tahtiha al anhaaru maahil hijri. Mu ne ko soppil laamu ahaddali gi, def ko ak noon. Mu def ko ahaddani. Mu ne ko boo ko soppee nag, xéewal yi dana sotti ku ci ñoom te ak bew du leen tàbbi. Moo tax taalibe Sëñ Tuubaa yi luñ am lum bari bari, lum yaatu yaatu, ak mbewte du leen ca topp. Loolu nag pàggu téef la gu ñu Sëñ Tuubaa fàggul. Kon kenn mënut a fay Sëñ Tuubaa, ndax luñ bëgg mu yomb rek moo nu ko fàggul. Lépp luñ mucc itam moo dox suñ digganteeg loola. Kon nag li nu war daal mooy góorgóorlu. Kon sëñ Cheikh Abdou, sëñ bi ne mi ngi lay sant bu baax, di la ñaanal nag ci barkeb Sëñ Tuubaa. Yoon wii nga xam ne yaa ngi ci, jaar nga ci, Yàlla boo ko wàcc ba àgg fa nga jëm, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp, ca dara bañ la cee dog. Te loo ci jëf itam, Sëñ Tuubaa gàttandu la ci, defal la ci sa bëgg, defal la ci ndimbal, defal la ci barke. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Na ñëpp maase nangu ñaan.